Allo. Léegi nag. Ngel Kokki, mbokk yaay Tumaani. Abdou yegsi na.
Leen di leen baalu àq, di leen baalu àq. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Sam-Sam. Seet si fi benn xale boo xam ne war na bëre naataange, seet si fi xale boo xam ne war na bëre le 14 incha Allah ci combat Fatou Bara Gaye, le promotrice tous les temps. Moom nee naa saa su nekk ci actualité lay dox. Tey nag xale yi la dalal, xale yi la tey la ñëw open press bi fii. Ngel Koki, la grand champion, ngel ñu lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu képp ku fi teew, di nuyu waa Yëmbal yëpp, képp kuy yeewoo Yëmbal rek ñu ngi lay siyaar, di la bëgge, la jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit waa Naataange, Naataange bu ma dëkk, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit bépp mbër boo xamante ni teewal nga ma fii, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di kontaan ci yow bu baax, waaw.
Ay ca Ngel Koki, ñu gis nga woote benn open press bu rëy, sa dëkkandoo yëpp wuy si la, ana lan moo waral tey?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax woote ñu wuy si la yombul, mais doole sant Yàlla. Di nuyu tamit, di nuyuwaat bu baax a baax koñ bi ma dëkk di Naataange, ndax lu ma nekk lu ne ñu ngi ci, di sonn ci man, di def ci man ay coono, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit bépp ay see boo xamante ne nii mi ngi biir Yëmbal rek, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, waaw.
Ñu gis ngay waaj benn combat mag la 14 ci combat Fatou Balla Gaye yi, est-ce que ni nga koy waajee nii am na doole de?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax nekkul man, ñi nga xamante ni ñoo nekk sama ginnaaw di ma dooleel la. Waaw, bu fekkoon man ak man rek lii mënuma ko. Waaw, mais maa ngi sant ñi nekk sama ginnaaw ñëpp di ma dooleel, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyuwaat waa Yëmbal bu baax, aw ma seen fay, waaw.
Ñu gis keroog am na face à face arène nationale, mais sa adversaire ñëwul, Pambaay.
Waaw, loolu moom du ma am dara lu ma ciy wax, ndax xaw ma lu ko téye, ndax amaana mënoon na ma dal man, mënoon naa bañ a teew, mais comme que aw ma empêchement ba teew, moom teewul, duñ ko ñaawlu, duñ ko wax dara, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom li tax ñëwul, ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu bañ a nekk dara lu koy empêché ba jour lamb ja mu ñëw daanu incha Allah.
Ñu gis nga war a bëre grand combat, te Pambaay champion la, ndaanaan la, mën na bëre te li muy def da koo mën. Est-ce que bi nga jël Pambaay am nga ci ñoo ci waxtaan?
Waaw, da ngeen di xooli samay combat man tamit, waaw. Kon ñaari ndaanaan a daje, waaw.
Mais Pambaay moom ndaanaan.
Waaw, ndaanaanam loolu man leeruma, man sama ndaanaan moo ma leer.
Mais bi nga koy jël xam nga ne ndaanaan nga jël?
Xaw ma ko, xaw ma dara ci moom lu dul xamu làmb.
Gëstu woo ci moom dara?
Gisuma ci moom lenn lu dul gëstuwu làmb. Waaw, xamul làmb laa ko xam. Te xam naa ne moom tamit, xam naa ne li mu yaakaar jour ba dina ko trompé bu baax a baax.
Mais yenn amateur yu bëri nee na waru woon a jël Pambaay.
Barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, Pambaay su ma ko dàqutu bëri dàqu maa bëri, billaahi wal kitaab.
Mais na ngay Pambaay bëri bi ci moom nekkul ci yow.
Waaw, loolu moom la concerné, mais man li nga xam ne moo nekk ci man, man moom laa gëm, moom laa xam, moom laa yóbbu jour làmb ja, tëral ko ci lu yomb sooba Yàlla.
Mais est-ce que daan Pambaay dina yomb?
Ñi ma daan ñoo gën a tàng Pambaay foofu. Ku daan Rambo bu Songaan Gueye xam nga ko bu baax, ku ko daan daan Rouge Danger xoolul Pambaay.
Ah, mais Pambaay nee na yaa ngi doog am adversaire.
Te paaw CNG bi may jël Rambo ñëpp ne moo mën, ma jël ko daan ko ci lu yomb.
Mais est-ce que li ci Rambo mi ci Pambaay?
Xam nga lan laa xam ci Pambaay? Mu ñëw jouru làmb ja tëdd.
Est-ce que tëdd bi dina yomb?
Loolu laa xam ci moom, loolu laa sekk ak moom.
Mais est-ce que rêvé woo tamit tëddal Pambaay dina yomb?
Yàlla baax na, nañ bàyyi ba jour làmb ja.
Ay ca matu ñu bàyyi la continuer.
Ginnaaw bi ma la nuyoo ba di la ziar. Nuyu waa Yëmbal, waa Naataange, di leen ziar bu baax. Nga jël adversaire bi nga xam ne ñëpp dañ ko fay bàyyi, il est gumbe la xam ne bu dañ def joor. Nee na bu jour ba wax ji nga am nii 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 moom nga fa am, ndax mu ngi lay seetaan, yaa ngi wax bu jour ba li fay xeex, li fay bëre, lépp moo koy def.
Pambaay leen laa sekk ak moom, mu ñëw daanu. Déggoo li ma la wax xanaa? Pambaay ñi ma bëre ñoo ko gën a tàng fuuf. Ci sama gëm-gëm man ak li nekk ci man, moom laa gëm ne day ñëw daanu. Làmb ji amu ci dara, na ñëw daanu rek, daanu kase.
Fan nga teg loolu?
Ci sama ngëm-ngëm ak li nekk ci man.
Mais Ngel, gëj nañ laa gis nga bu wàcc ci làmb ji, est-ce que loolu tam du ci jouer?
Non, man daaw laa mujjee bëre maag Rouge Danse, daaw la.
12 mars.
Le 12 mars yàggul, daaw kase la.
Fatou Balla Gaye.
Waaw, Fatou di ko santaat bu baax a baax, di ko wax ne maanaam li yombul, ndax def deux combats ñu tëggal la grand combat yombul, mais nag di ko santaat bu baax a baax, ndax li mu gis ci man ba tax mu tëggal ma grand combat, Yàlla bu yaakaaram tas ci man.
Ci kàttanu Yàlla sunu borom.
Mais Fatou Balla Gaye nee na ku mobilisé wul boo ñëwaatee du la tëgg.
Ci kàttanu Yàlla sunu borom, bu ma yëmbal wuysee laamu ja, lépp lu fay neex maa koy def ci kàttanu sunu borom. Daan Pambaay ci lu leer, gën dem sama yoon soobee Yàlla.
Est-ce que li may xaar ci moom di ngeen ko ko jox? Mobilisation lay laaj, est-ce que di ngeen ko ko jox?
Ci kàttanu Yàlla sunu borom, waa yëmbal loolu ci seen loxo laa koy teg. Maanaam dinañ ma wuy seeg duñ ma wuy si, loolu dama koy tegaat ci seen loxo waa yëmbal, di leen wax ne carrément.
Fi Bib Diop jaar foofu ngay jaar.
Bib Diop maa ngi moom amaana Yàlla sunu borom mooy def rek.
Waaye léegi mooy sama yaa rakkam.
Waaw, loolu Yàlla def na ko, ndax moom loolu lay wax, nee na moom moo mag fu mu dem ne moo mag. Waaw, maa ngi moom Yàlla suñu borom mooy xam boole, waxatuma laa ñu nekk mbaa rak. Amaana Yàlla suñu borom dañoo def ma rakk ba pare def ñu ay morom. Waaw, man ak moom ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo, fu ñu dem daanaka ñooy ànd. Biñ nekkee ay xale ba léegi, suñu génération ñun biñ nekkee ay xale ak ñi ñu doon àndal, ñun ñëpp benn génération la. Maa ngi moom ñooy ànd bi ñu nekk ay xale ba léegi, bokk benn groupe boo xamante ne dañuy toog di defandoo lépp.
Mais fii nag gis naa fi camp Bib Diop ak camp Ngal Koki, ndax animateur bi muy animé nee na bu Ngal Koki day indi lumière, waaye bu Bib Diop open press du indi lumière yi. Fan la teg loolu?
Waaw, loolu dara, xam nga rek loo xamante ni maanaam bi amaana jour boobu noonu ni mu demee la rek, mais léppam matoon na. Mais xam nga rek bis moom dina toll foo xamante ni maanaam li koy xajamal sa doo ko xam. Non, bañal loolu. Billaay wallaay, Modou suñu grand la, billaay wallaay suñu grand la. Barki alxuraan, heure bu ñu xewlee dara danaa ñëw leen jël matériel yi, wallahi wallahi ñëw leen jël matériel yi, fayeeku ma leen dara, billaay wallaay wa taala. Di santaat sama tëggkat bi Youssou, barki Seydina maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax fay heure bu ma amee dara du ma fayeeku, du ma def dara. Barki alxuraan da ciy def lu mu mën, wallahi ñëw jël lépp ñëw andi ko, wallahi. Di santaat bu baax a baax waa koñ bi yëpp, waa koñ bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di nuyu waa naataange yëpp, aw ma seen fay, barki alxuraan. Di santaat waa too bi fii, booy yi nga xamante ne nii maanaam ñu ngi fi dëkk ñëpp di sonn ci man, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaanal Pape Teuf, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, gay al numéro 2 mu am ci ndam bu baax a baax moom tamit. Waaw, ci combat bi lay bëree. Di tamit ñaanal kii nu mu tuddati, Mor Kër Massar tamit maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko ndam. Waaw, di encouragé bu baax a baax Baye Dias, di ko encouragé bu baax a baax, di ko wax ne lamb noonu la, xale la, na dem liggéeyaat rek te wuti, te xam ne carrément yoonu ndaw du gaaw, incha allah. Di santaat waa génération lourd yëpp, aw ma seen fay, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant waa Tobi, groupe ñoom Matar bi, groupe ñoom Matar Camara bi, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, aw ma seen fay. Waaw, aw ma seen fay, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di nuyu sama grand yi toog place u Wandifa, grand yëpp waa ban bi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di nuyu waa Bango, di leen sant bu baax a baax. Waa VIP maa ngi leen di sant, bilaay walaay. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñëpp. Di nuyu Paul mi jógee ba Saalum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant bu baax. Di nuyu Paradise sunu axe bi, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax. Ak Tonnerre mi nga xamante ne daa jógee fii ba Buun tamit ñëw dooleel ma, jàppale ma, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, Paul tamit ñu ngi koy sant bu baax. Njama Yàlla Kobali Matar Camara ñu ngi koy sant bu baax a baax, aw ma fayam, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, di nuyu kër si, di ko santaat bu baax a baax, kër si Pape, kër si Yoro, kër si Laay, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Dañuy daj ci ñun ay coono yu metti, di ñu dooleel, di ñu teg ay coono yu metti, wallaahi lépp di ngir bëgg suñu ndam. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di nuyu Xaayim Jeng, di ko sant bu baax. Di nuyu tamit sama grand bii nii, sama mag la, Malick, maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam kii, maa ngi koy sant bu baax. Fii sel mbaaraan la jóge, maa ngi koy sant bu baax a baax, wallaahi aw ma fayam. Di nuyu ñoom Pape, maa ngi leen di sant ñoom Pape Biram, sama rakk yooyu noonu, ay Biram Pape sama grand frère, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu waa Fissel Mbaraan, tund Fissel bi yëpp maa ngi leen di sant. Di nuyu waa Joyin, di leen sant bu baax a baax a baax. Combat bi taxaw nañ ma bu baax a baax, waa Joyin maa ngi leen di sant bu baax, aw ma seen fay wallaahi. Di nuyu Cheikh Aïda, Cheikh Aïda sama grand boo xamante ni depuis ma nekk xale di bëre mbapat boobu ba léegi, lu ne lay daj ci man, barki alxuraan, lu ne lay daj ci man, billaahi. Xola sama reer sax du tardé, billaahi wal kitaabi. Dangay toog suñu kër, billaahi mu yónnee reer, barki alxuraan karim, ñu ñëw jox ma ko, seexala ko jox neen nga reer foofu. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, li nga xamante ni moom lay séentu ci man, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Li nga xam ne moom lay séentu ci man, Yàlla na Yàlla def ma Am ba di ko teral. Li ma lay wax nii sama xol laa ko tëddee. Billahi wal kitaab.
Oh, bul jooy nag, bul yàq xew. Oh, ngel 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 ngel, bul yàq programme bi, ngel ngel, bu yàq.
Maa ngi sant kii bu baax a baax a baax.